Jërë ngeen jëfati mbokk yi, seen mbokk Talla Diakhaté Khelcom moo nekk ci kàddu gi. Maa ngi nuyu mboolem ñeenti xaaj yi dégg sunu kàddu, góor ak jigéen, mag ak ndaw, fu ci nit nekk ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Nataal bi ngeen jàkkaar lool muy ab photo, ñu baree bari dañ koy faral di jël nag di ko jagleel Serigne Ababacar Diakhaté di sëñ Bay Jaxate. Mu mel ni nag photo bi ginnaaw bi ñu amalee ay gëstu ci barab yi ñu ko war a amale yëpp nag, ñoom ñëpp dàq na ni photo bii daal du photo sëñ Bay Jaxate. Ma koy gis fu baree bari nag ci YouTube, ci Facebook, ci groupe WhatsApp yi. Ñu baree bari sax dañuy faral di jël ay woyi sëñ Bay Jaxate di ko booleeg photo bi, di ko statut wala ñu koy publier. Ginnaaw buñ gëstoo nag ba xam ni du photo sëñ Bay Jaxate, moo tax ñu ci indi ay leeral ni photo bii kat ndekete du photo sëñ Bay Jaxate. Naam su fekkee sax ñu baree bari ci kilifa yi xam nañ ni du photo sëñ Bay Jaxate, waaye xam naa tasaaroo na tasaaroo goo xam ni ngir indi ci leeral ak tamit leeral leen nit ñi ni du photo sëñ Bay Jaxate du yomb. Waaye tey jii nag moo tax ma ne woon naa jóg ko leeral ko, ndax ñu bari sax dañ may envoyé photo bi ak woy sëñ Bay Jaxate ni ma ah sëñ Talla Jaxate sa maam ji de macha Allah, dégg nga li mu waxate fii. Su ko defee su boobaa tamit doo ci mën a indi benn kii, da nga koy déglu rek daal di ree wala nga ni macha Allah. Waaye tey jii nag moo tax ma ne naa ci indi ay leeral, xamal ñëpp ni photo bii kat du photo sëñ Bay Jaxate. Ndax même bu dul ñun sax, ñun ñi siècle bi ñëwaat ci ginnaaw mën na noo gis photo bi daan ne ah lii kat suñ ñoom maam ñoom ñoo ko dëggaloon ni photo sëñ Bay Jaxate la, kon nag kenn mënu koo weddi. Waaye ñi ngi leeral ñëpp daal ni photo bii du photo sëñ Bay Jaxate. Ginnaaw bi ñu ci amalee ay gëstu ca Xuru Mbàkke, ginnaaw bi ñu ci amalee ay gëstu ca Aynumaan Jaxate, ginnaaw bi ñu ci amalee ay gëstu ca Kër Makara Jaxate, ginnaaw bi ñu ci amalee ay gëstu ci bànqaasi Jaxate yëpp, ñoom ñëpp daal maase nañ ci ni photo bii du photo sëñ Bay Jaxate. Kon na ñëpp xam ni photo bii du photo sëñ Bay Jaxate. Loolee daal laa ne woon naa ko leeral. Ku ci bëgg leneen lu gën a leer, incha Allah boo ñu contacter danañ ci gën a indi ay leeral. Waaye daal am nañ ay information yu wane ne photo bii du photo sëñ Bay Jaxate. Jërë ngeen jëf.